Mouhalim Info di groupe information générale internationale ba tax mboolem xew-xew buy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew, mën ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube bii di Mouhalim Info. Doxantul ci YouTube bi nga tàppe Mouhalim Info. Bul fàtte nag abonné, bés cloche bi ci sa loxo ndeyjoor. Lii mooy waral dara dootu la raw ci liy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew.
Mouhalim Info, Babacar Ndaw doom la ci imam Alioune Badara Ndaw. Dibéer ji ñu weesu la ko way takk der yi jàppe fële ca Ouest Foire ca Ndakaaru. Nee ñu fekk ci moom lu toll ci 50 kornetu yamba. Démb lañ ko doon àtte ci tribunal ba, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bii di Source A. Waaye moom daal nee na dibéer ji nga xamante ni ñëw na Ndakaaru, nga xam ne altine ca suba ga ci ëllëg sa la ñu waroon a àtte baayam, ci la ñëwee Ndakaaru. Waaye nag doon laajte fi mu war a dal, ndax doomu ndeyam bu jigéen bi muy sëram bi moo ko wax wàccal Patte d'Oie nga laajte kër tiw sàngam ca wetu marché Mam Jaara. Nee na bi mu wàccee taxaw gis jenn waay taxaw di ko laaj, nis tuuti rek waaja daal di samp xelam, moom itam mu tiit xamul li xew, mu daw topp waaj. Ginnaaw bi itam nee na la ko way takk der yi jàpp, ne ko daal dañ doon wër ku yor yàmba, waaye yow mi yor nga yàmba. Nee na itam bi ko gaa yi yóbboo fële ba doon ko enquête, sonal gun ko sonal ak métital gun ko métital ba forcé ko ba mu reconnaître ne moom yàmba bii. Waaye moom nee na xamut yàmba te mësta gis luy yàmba. Nee na itam signaloo nañ ko procès verbal boo xamante ni daa gëm rek daanaka signé ko, ndax moom mënta lire làkku français. Nee na itam ay parents xamuñu woon na sax moom jàpp nañ ko, mi ngi ci kaso bi. Waaye daal mi ngi sàkku itam ñi may ko mu woo ay kilifaam, rawatina kii di baayam di Alioune Badara Ndaw. Parquet bi itam sàkku nañ ci juge bi mu daan ko 2 ati kaso. Waaye daal nee ñu moom mbiram daañu xam fu muy mujj 10 fan ci weeru mars bi ñu nekk nii. Mouhalim Info.